Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu baal. Di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp seen YouTube boobu di Fatxul Xarib. Di leen wax ne ngeen gën di wéy di abonné ngir lu ñu fi dugal ngeen mën see jot, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi leen di indil ay secret ay Alxuraanul karim ju tedd ju màgg ju sell ji, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi dugal rek ku ko jëfandikoo Yàlla na la sun boroom defal tawfeex, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñoo ngi ñëw ak yéen ci secret boo xamante si ni am na solo lool, muy képp koo xamante si ni danga bëgg xaalis, maanaam dala jafe daal, wala nga am te sun boroom nga bëgg sun boroom yokk sa koom-koom, ndem som na Yàlla, ñoo ngi lay digal nga def lii. Xobu paftan ngay wut 70 fois, ñaar nga ci wut nag, ñaari 70, ñaari 70 nga ci wut. Soo paree nga bind ci alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum kun basmillahi rahmaani rahim, nga koy ubbee nag salaatu ala nabi. Soo paree tëjewaat ko salaatu ala nabi, nga wut ci ñaari 70. Soo paree nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko di ko sangoo ba mat semaine. Incha allahu rabbi, ku ko def sun boroom dana la suturaal, xaalis dootoo ko ñàkk. Képp koo xamante si ni loolu day metti ci yow itam, am nañ fi yoo xamante si ni pare na, liggéey nañ ko bam pare. Boo ko yittewoo rek, incha allahu rabbi, buñ déggantee di nga si am.